Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellusiwaat nañ ci émission bi nga xam ni moo di li nga xam ni mooy Gindi. Gindi nag ngeen di ko am aljuma bu jot, ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw, waxtaane lépp lu xeetoo xam-xam. Xam naa ni moom émission bi moom sax war nañuy fexe muy am ñaar yoon ci semaine bi. Waaw, ñu ciy waxtaane lépp loo xam dafa jëm ci xeetu xam-xam ak yu ni mel, ndax lenn ci Sénégalais yi soxla nañu lool lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram, rawatina ku leen ci dimbali. Ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw, aljuma bu jot lay doon. Gërëm bu baax Baye Assane Mesere, moom lañ ciy àndal. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di ko siyaare moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, di siyaare waa juróom bu baax wa, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di siyaare sëriñam ba Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ndokkee ñi ñuy bàyyi xel ñëpp si émission bi soxna bu.
Mu ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi leen nga nuyoo biir ak biti réew, ñu dellu si ci waxtaan bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir, ndam yi gën a yokk, muy gën a jëm kanam. La ñu nuyoo bu baax directeur kër gi, Sëriñ Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla ubbeeku gu mat sëkk.
Amiin.
Noonu la ñu nuyoo bu baax troisième personnel bi, Salisul Ahdaay, Sëriñ Assane Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla. Noonu la ñu nuyoo nag képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey kër gi, moo xam ngay caméra wala ngay film wala ngay arrêté wala nga nekk si biton yi ak loo mën a jàpp rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Incha Allah.
Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi topp émission bi di émission Gindi si biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye ba Sëriñ Jim, mu jotal ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax kilifa aada yi, di jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Saadat Basir Jumaay Jaaxar Fay, di ko ñaanal Yàlla, yaakaar bi Sénégal am si moom Yàlla bu mu tas.
Amiin incha
Noonu la ñu nuyoo bu baax awlu xosraay premier ministre, di leen ñaanal ñoom ñaar Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo nag wala kulli ahdaayil xukuma, bépp personnel boo xam ne yaa ngi si gouvernement bi, moo xam muy góor wala muy jigéen, di leen jox seen wàccuwaay. Wa sukran lakum antazir ma hindakuma min al asila, wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey jii mbokk yi, fas yéene nañoo waxtaane lépp lu soxal wàllu xam-xam. Daañu waxtaane incha allahu rabbi muy lu jëm ci wàllu examen. Incha allah dinañ waxtaane ginaar yi, waxtaane kattan, waxtaane itamit loo bëgg na la jaral.
Jërëjëf.
Ñëw ci actualité bi nga xam ni Ousmane Sonko woote na incha allah dimanche ca Esplanade bu Dakar, bu Grand Théâtre, incha allah ñu fas yéene fa daje ak ñi nga xam ne itamit ñoo ngi ne ci réew mi tey wax ni président Diomaye dafa war a joxe réew mi Ousmane Sonko, ndax démissionné na bu yàgg a yàgg. Baye Assane, bala ñoo door nag ñu sant ko moom mi, gërëm ko ci li nga xam ne itamit defal na ko daanaka ñun ñëpp, muy suñu wayjur wa nga xam ni saa ñu masaan dem ci kër ga ñu gis xar kanamam gu leer gu sell gi ak ni nga xam ne noonu la bëggee njaboot, rawatina ñun ñi di ay xaritu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Démb ñu àndandoo ñoom ñi nga xam ni ak njabootu boppam la, ñu gunge ko mu fas yéene dem ca Makkatul Mukarrama. Kon def na lu rafet moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, jël waajuram yóbbu ko ca Makka. Waaye loolu itamit rek neex na yem ca. Mu doyloo ñu doyloo goo xam ni dafa gën a amati solo. Muy wooñu di ñu laaj xalaat boo xam ni daanaka na ma ko gisee mooy buñ ñu ko woon bul def sax du def.
Wallaahi Yàlla
Muy bëgg a yëkkati alal jox ko frère am bu mu bokkal ndey ak baay, muy otoom. Waaye jël otoom, daanaka mën naa wax bi gën ci otoom, jox ko frère am.
Alhamdulilah.
Loolu nag muy loo xam ni mi ngi koy def ci waxtu yi waajuram di demee Màkka, bi ñuy gunge seen waajur, muy lu am solo loo xam ne faaw ñu seede ko ci kanamu askan wi, wane ni daal ni mu nekkee ak ñun noonu la nekkee ak njabootam. Nit nag dañ naan bala moo baax ay mbokkam wax ko, waaye ay mbokkam daal bala ñu ko waxee moom def na ko.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, am na solo son bu xam nga man waajuram bi dem gi mu dem dama see jàngat lu bëri.
Waaw.
Ndax waajuram bi su ma masaan dem fekk ko mu toog yor kurusam, toog si jaare gi di ñaan. Ma ne ko ah mama, Ousmane Sonko dégg naa wool na ko, mu ne ay waay gone gi waxal jàmm.
Waaw.
Baal sama doom ji.
Waaw.
Si moom laa masa man musuma dégg ma mu naan sëñ Abdou sama doom.
Wallaahi Yàlla xam na.
Wala benn musuma dégg mu ni kenn doomam la. Ousmane Sonko rek.
Waaw.
Fu mu toll, su ma ñëwee fekk mu toog, ma ne ko looy def, ma ne damay ñaanal sama doom ji rek Yàlla musal ko.
Waaw.
Ba biñ ko jàppee ma ñëw ne ko ah jàpp nañ sa doom ji de, mu ni ba léegi maa ngi koy ñaanal te insha allahu rabbi dana am ndam.
Incha allah.
Fu mu toll di ko ñaanal. Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne ñooñu mu daan ñaanal ñoom ñoo nekk si gouvernement bi jiite ko, Yàlla dogal mu si dem Màkka.
Loolu ab jàngat la boo xamante ni jàngat bu rëy la bu moo xamante def naa ko ci.
Ñaan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah,
Kon daal ñu ngi koy ñaanal mu dem si jàmm, ñëw si jàmm.
alhamdulillah.
Waaw, te am nañ ci yaakaar baax, ndax koo xamante ni chaque jour fu mu mën di nokk mi ngi yor kurusam di ñaan. Ndax benn jour sëñ bi damay xam nga day toog ba yàgg mu dem Kaolack fekk ko fa bu nekkee Kaolack.
Wallahi.
Sëñ bi léeg-léeg bu amee loo xamante ni comme ça tey jii mu war a duggal kenn xalwa, day woo yaayam ni ko kii defalal ma ko lii.
Wallahi Yàlla xam na ko.
Est-ce que
Maam loo xamante ni maam lu rëy ci moom ba nga xam ne kii day woo yaayam sant ko ko, te yaayam da koy dóor na mu ko waxee joxaat ko.
xool loolu rek, macha allah. Est-ce que est-ce que macha allah.
Tabaarakallah, alhamdulillah,
Ah, loolu rëy na,
Ah, oo tax léeg-léeg dama naan ko yaay maag sëñ mu ne ma yéen ñëpp laa yemale, yéenay sama
alhamdulillah, wallahi
macha allah.
doom, te incha allah rabbi maa ngi leen di ñaanal.
Yàlla xam na ko.
Koo xamante ni dem nga nag ba xam sa waajur tolluwaayam bi mu toll si suñu borom, ba nga xamante ni léeg-léeg nit ñëw si yow, client boo xamante ñëw na si yow, am lu mu am yow si sa bopp nga lott si ba ne ko yaay am naa kii nga diw la tudd, diw la tudd, taxawal ma si mbiram, mu taxaw ci résultat am.
Wallaay.
Kon loolu wax dëgg Yàlla ak sant la goo xamante ni xam fa yaayam toll si dimension moom xam na ko.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal it kilifaam muy waa juróom bu fi nekk, ndax waa juróom bu ji góor bu fi nekk kii magam mooy waa juróom. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo boole ak moom, ñu gën a jàppalante rek, ndax ay jullit moom feeg ñu ngi gën a ànd di gën a jàppalante rek suñu borom dina gën a defal ay xéewal.
Ibrahim Diaw. Alhamdulillah,
Macha allah.
Te lépp xéewal la daal, lii lépp ay xéewal la yoo xamante ni
masha Allah,
Tabaarkalla.
bi ma dee diglu keroog bi sëñ Abdou di def audio si waa juróom bu jigéen bi muy dem ak kii, damaa diglu audio rek sama rongoñ dafa wàcc.
Waaw.
alhamdulillah.
Yàlla xam ne si audio bi maa ngi koy wax, man moom li ma mën a jooyloo bëriwul, xam nga man li ma mën a jooyloo rek mooy ay témoignages yu xaw a kii wala wax ju rafet.
Yu triste daal, waaw.
Mais yeneen moom man gis naa ñu bëri, yaakaar naa ñu xam ne dee nañ te jooy, sama doom sama loxo bii la dee, sama loxo bii te jooyu ma.
Est-ce que
Waaw, kon wax dëgg Yàlla yu baree bari rek man yu kii daal, lu rafet daal, lu rafet, ay
Tabaarakallah,
lu rafet,
témoignages yu rafet moom ma yitteel daal,
tabaarakallah,
macha allah.
macha allah.
tabaarakallah.
Yàlla na ko Yàlla indiwaat si jàmm.
Amin waaye te wutalal ko itamit alal ji nga xam ni dépensé na ko ci.
Amin bi jaay rasul, bi jaay xayra.
Waaw, ndax noonu la, am na ci solo.
Alhamdulillah,
Kon jërëjëf Baye Assane Mesre ci témoignage bu rëy boobule.
jërëjëf.
Serigne Abdou xëy na yenn yi mënu koo wax te it xaarul ñu wax ko, waaye nag it itam waa fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Alhamdulillah. Fadis lu leer, alhamdulillah,
Voilà, jërëjëf. Kon sëñ Abdou, jaajëf, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax di wax ni tey moom tey xaw ngaa rey sawaay, ndax sawaay boo solee grand boobu day mer.
alhamdulillah. Maa ngi dégg léegi mu naan lu ko mën a jooyloo yombul, waaye xam naa xale bu ko mën a jooyloo moom.
Waaw.
Moom buy jooy jigéen a koy jooyloo.
Abdou Top jël leen boobu.
Kooku moom bu si mënoon joxe àdduna ak li si biir jot si moom dana ko def.
Man xale bi jot naa si di.
Ah.
Jot koo ci di jët kër ga.
Ah, man de xale yi ma am ñëpp ñu ngi si kër gi.
Yaa de.
Ñaari xale laa am ñu ngi si kër gi, ñooy ma jaraloon jooy te jooy naa.
Amina, attention.
Amino, attention.
Bismillah.
Ah, lii moom ñaari xale yi ma fi jaral jooy noonu ndànk.
En tout cas daal sëñ bi xam na la, man daal xam na la, xam na la, xam na
Non, xam nga,
Tabaarakallah.
la.
non, xam nga moom day def noonu, xam nga damaa yéegoon
Ndeysaan.
Waaw waaw, moo tax mu waxee nii.
moom mu may wàcce, moo tax mu wax loolu pour man ma reetaan, mais moom xam na ni man moom ñaar ñi nga xamante ni ñoo ma doon jooyloo ñu ngi samay mbagg, kon lu may jooyeeti
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa daal sooy bu
léegi keneen ku ma jooyaat damay jàpp xëj.
Waaw.
kii daal bu nekkoon semaine bii di ñëw bul def émission du ko def. Loolu moom leer na ma naññ moom.
Ah, bu ni koon bul def doo def.
Émission.
Ah, man de loolu maa ngi koy doog a gis, xam ne da koo gis. Ab sëriñ la moom te day gis.
Assane, ah, day gis.
Ndeysaan.
Waaw, day gis, xañ na daa gis ni dana mën naa ami.
Xam naa ne daal kii jong ma la te mën na lim doom moom. Ndax ta
Ah, sëñ bi nag day gis de, ndax ñun lii ñu dund yëpp gisoon na ko.
De sëñ bi de boppam lay waxal. Ma ni ab misaasu boppam lay waxal fi mu ne nii. Ajaraa ngi day dégg seetaan nag.
De yaa ngi yow nag yaa ngi ëppal nag de, sëñ bi ngay waxal.
Ah, ab misaasam la di. Ajara dégg nga ko nag,
aja bismillah.
Waaw, baax na, waaw, baax na, jërëjëf.
ñun suñu yoon nekkut suñu yoon nekkut si ñun. En tout cas andiwuñ kenn.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu door Assane ci li nga xam ne moom lañ daan doore, muy listixaar gi nga xam ne nag damay wax ne moom Afrique gisuma ko ci man.
Ndeysaan.
Waaw, muy seet ak gis.
Tabarakallah.
Xam nga seet moom yomb na, ñun ñëpp mën nañoo seet, waaye gis a jafe nag.
Waaw, gis a jafe, seet day kii na, waaye gis moo jafe. Waaye nag moom xanaa war naa yokk bitim réew gi, ndax bitim réew gi fi mu ne nii Afrique geeg kii, ndax man musumaa toog ak sëñ Abdou ba ma ko xamee ba tey sooy bu musumaa toog ak moom nit woo ko bitim réew te néewu la jël naa ñi may jël pour suba ba pare, xanaa ginnaaw su musuta am.
Waaw. Est-ce que macha allah, kon respecté na ñaar yi daal.
Bu ma toogee dama koy dégg bu wéyee téléphone ne ah jël naa, danaa jël naa ñaar ñi may jël ba pare. Man musumaa tombeek ma toog am muy jël kenn.
Macha allah, ok.
Waaw, danaan la jël naa ba pare. Kon war ngaa mën a yokk ñi ngay jël ba juróom, cinq personnes baax na.
Ndeysaan. Xam nga waxtu julli juróom yi yokkagul.
Waaye kon kay tombe ko def ko juróom, muy juróom.
Ma ne waxtu julli juróom yi yokkagul.
Waaw.
Li ñu Yàlla joxoon moom ñu ko joxee léegi mën na 1440 ans yu teg, 1400 at, te ba léegi yokkagul te du mos a yokk. Ñun fañ nekk duñ fa déplacé wu, ndax du suñ bakkan, mbiru Yàlla la. Sooy bu maa ngi dégg nga léegi gis dafa jafe, waaye gis lu dëggu moo jafe. Am na ñoo xam ne luñ gis rek contraire bi lay doon, ndax dañoo tilim te jubóowut ak seen borom. Sooy bu nit Dafa war a ñaan pour déggoo ak boroomam. Dafa am benn jigéen bu ma oo fan yi si ginnaaw ne dafa gis def soog ak jëkkëram.
Waaw, ci gént.
Waaw. Mu nettalal ko benn kilifa. Kilifa gi xoolal ko ne ko seen sëy yéen ñaar day tas. Waaw, xam nga soog si gént jafe-jafe la.
Jafe-jafe la.
Jàppante la. Mu jaaxle si lool, ne na ma diw sàngam li moom ma sox gis naa ko, ma ne ko bii de doo ko gis. Te sa jëkkër dana la defal cadeau boo xam ne surprise lay doon, seen diggante yéen ñaar lay doon.
Ah, bi mu génte loolu kee dañ ko da ngay tas.
Waaw. Mu jaaxle lool, wax ma ko, ma ne ko loolu amut. Sa jëkkër dana la defal surprise boo xam ne seen diggante yéen ñaar lay doon. Te mbégte bi mu lay defal moom juddoo ba léegi mosu koo defal jigéen. Ñu toog ay fan, mu woo ma téléphone, wax wax ju rëy, borom xojam tuuru. Dafa am ñoo xamante ne lu leen Yàlla wan ñu gis ko rek, buñ ko tuddee da doon safaan ba, ndax jubóo ñoo seen borom. Ndax Yàlla luy xew du leen ko wan.
Si.
Lu ñu xewat, lu ñu wax ne lii mooy am rek, contraire bi chaque jour da nga koy gis làmb ji. Mbër day taxaw ba war a daan, diw sàngam ne diw sàngam day daan, comme que xas na tudd ne day daan rek, Yàlla day wëlbati affaire bi. Moo tax ñu naan gént bu ko nettali sa noon, bu ko nettali ku jubóo.
Te gént it ay heure lay signifier.
Waaw. Gis nga sooy bu man ak yow mën nañoo bokk benn gént, sol mbubb mu weex, nga sol mbubb mu weex, sama mbubb mu weex ak sa mbubb mu weex bokkuñ firi. Mais nga agent sa sëñ surtout képp kuy sol mbubb mu weex rek ñu la naataange la, fekk demeewut noonu. Moo tax gént dafa sensible. Mag ñi dañ daan wax boo géntee loo xamut, bala nga xëy di ko wax kenn, utal sarax nga defe ko. Bu dee lu baax la Yàlla indil ko, bu dee lu bon Yàlla wëlbatik la ko, ndax sarax da koy fànq. Moo tax sooy ba listixaar boobu si lañ nekk ba tey, deux personnes. Lu ñu Yàlla xamal danañ la ko wax. Bu dee si biir réew mi, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi ngay juddu, lu ñu Yàlla wan say mbir danañ la ko wax. Ñu nga sooy bu mbiru kasfu bis dana ñëw, danañ ci def waxtaan.
Kasfu.
Waaw, mooy ku bëgg Yàlla di la wan luy xew. Te it lu doy waar la yoo xamante ni ñi ngi dund ak moom 24 heures 24, lépp loo xew rek da nga ko gis. Te it loolu jotewut ak li jaabu dara. Am na ñoo xam ne mën nañoo gis ba xam ne liñ gis wér na, waaye duñ wax lu Yàlla def. Moo tax jubóog sa borom moo gën lépp luy nit di ñaan ci kaw suuf. Te jubóog sa borom dara mënul la ko may lu dellu si téere bi Yàlla bi di alquran al karim, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tere. Képp ku si sax rek mën ngaa jubóog sa borom, waaye ku wàcc yoon bi rek mënoo jubóog sa borom, mën ngaa jubóog saytaane nag. Sénégal nag képp ku fi wax ñaari mbir mu tombee rek ñu ne diw sàngam du nit, fekk déedéet, seytaane sax day wax loo nit. Jinne yi avant ñuy yónni yonti Yàlla Muhammad yonti Yàlla Moussa, dañ daan dem ba si asamaan juróom-ñaar di jële ay xibaar, di xam li fay ñëw. Bu ñu ñëwee benn xibaar lañ jël tëfli ko si tamit muy fen. Benn bi rek kay dëgg, juróom-ñeent yëpp ay nar la. Comme que jinne Yàlla may loon pouvoir ba ñuy yëg ba ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ leen éliminé, mënatuñoo yéen benn asamaan, mënatuñoo xew déglu xibaar, mënatuñoo xam lu xew. Kon lu ñu waxati rek ay fen la. Kon jëruj baase wu si ñoom. Moo tax nañ sellal te dellu suñu borom, Yàlla defal ñu tawfiix. Lii mooy yoon bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon boog mi ngi noonu, ay numéro mi ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Bu dee da ngaa génne Thiès jëm ci péage bi, moo xam nga jëm Dakar, nga jëm Touba wala Thiès wala fële Mbour, soo demee ba ci dernier rond point bi ngay, avant ngay dem dernier rond point bi ci station bi, foofu la da ngay jàdd ci sa gauche. Su fekkee ne da nga jógee Dakar, wàcc rond point bi, wàcc ci péage bi jëm biir Thiès, premier rond point bi ngay njëkk a jot ci sa droite, foofu la Serigne Abdoul Aziz Diaw nekk. Soreetu ko, nga daal di woote ci numéro yooyu. Baye Assane, kon ñu dem directement ci li nga xam ne rek moom moo ci topp, muy examen. Ak bu mën a doon.
Waaw.
Examen. Sëñ Abdou as examen loo ñu si indil?
Waaw, bu mu mën a doon.
Te nga joxe code bi nag, ndax sëriñ si mën koo jox seen client yi.
Muy BFEM, muy bac, muy conduire ne examen boo mën a ut rek.
Waaw, takk derrière fan yi ñu ngi sonn si dañuy examen, dañuy waajal benn examen.
Bu dee bu Yàlla di joxe, insha allahu taala, boo ko defee Yàlla defal la tawfiix, li nga bëgg day am kem ni nga ko bëggee noonu lay amee. Xanaa luy seytaane di joxe, waaye lii Yàlla di joxe insha allah donc am nga dellu si alquranil karim. Sooy bu Yàlla isaa waqaatil waaqia ba si fii jannaati naim, mooy Yàlla mag ñi dañ ciy liggéey benn secret. Boo waraan def examen dañ naan la demal bind ak kii bi fii jannaati naim mim go ñu yaatal def sa lañ say def, ne la saafara bi boo xëyee di dem li ngi def uti li ngay uti nga koy jàppoo, julli ñaar ràkk, jàng isaa waqaati ba si fi jannaati naim, nga taxaw ñaan sa soxla, li nga bëgg Yàlla da koy def. Loolu taxuma jóg. Man li ma si am di ko joxe, benn téere la boo xam ne da nga koy takk si loxo bi ngay bindee. Yaa xam loxo ndeyjoor ngay bindee wala loxo càmmooy. Moo tax la benn saafara boo xam ne da nga koy raay si naqatal. Xam nga naqatal, xam nga xale bu juddoo da nga gis si kaw jëbi ne am affaire bi fi tëm naan tëb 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 tëb.
Fekk naq boobu di yëngu, affaire boobu naqatal boobu dafa am benn kalima tur Yàlla bu muy tudd, wala Yàlla yi xam nañ ko, ñu Yàlla dimbale mën nañ koo xam, nekkul di tëb tëbu ngelaw rek, am na lu muy tudd. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Am na lu muy tudd, ñu ko xam-xam nañ ko. Saafara bi boo ko jëlee sa naqatal bi nga koy raay, incha allahu taala 3 fan yi nga war a def examen yi, moo xam bac, BFEM, concours, lu mu mën a doon, incha allahu taala li ngay uti bu dee Yàllaa koy joxe nga war koo xëcc ak 1000 personnes wala 100 personnes, da nga bokk suñu. Tey it nekkut xam-xam boo xam ne da nga koy jëfandikoo di dem oraar première classe yu jàll Yàlla dala siy boole. Si kaw nag nga xam dayal alquran te gëm alquran te jëfandikoo dara day alquran. Gis nga sooy bu nit mën na laa jox jamaa ne lii jamaa la, waaye boo gëmee ne lii xeer la rek da nga koy sànni. Du la jariñ dara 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 dara. Yàlla boo koy jaam wax bu du rabbaka xatta ay atikal yaqin, da ngay am yaqin sa diggante ak sa borom. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax si hadis bu am solo, adoxollaa, ñaan leen Yàlla, waaye nag wa antum muqinuna bil ijaaba, na ngeen wuulu si li ngeen ñaan ne Yàlla da koy nangu. Waaye sooy bu yaa ngi tàllal loxo naan dama bëgg Yàlla may ma bak ma am ko, waaye boo tëddee est-ce que dana am? Ndax gaa yi ma jàpp wallaay doo am, ndax fa Yàlla sikk sàkk amu fa. Wax bu dara baka yaqin ngay diggal sa diggante sa borom, Yàlla defal la tawfiix. Waaye nag heure booy ñaan dara di si def sikk sàkk wala nga def am yaqin wala nga si am xel ñaar, li nga bëgg mënul am, ndax wóoloo sa borom. Te ku wóoloo sa borom Yàlla du la wóolu. Moo tax sooy bi képp ku am xam-xam bi takk ko sa loxo ndeyjoor bu dee moom ngay bindee, wala nga takk ko sa loxo càmmooñ moom ngay bindee, jël saafara raay ko sa naqatal, examen boo mën a ut Yàlla di ko joxe danga ko am.
Mais foofu dama ko doon laaj, naqatal xam nga liir a koy am. Bu liir bi lay doon yow wala nit ku mag ki mën na ko.
Ak ku mën a doon su naqatal bi fu muy toll, kaw jëbi fu muy toll, naqatalu liir bi fa muy toll, foofu la du fa
Waaw, ok, voilà. Waaw, man bi nga waxee maa ngi naan fu nit di jëlee ab liir ba def ko.
Dab liir, ah d'accord.
Du déplacé wu.
Ok.
Maanaam jëbi naqatalu jëw bi fu mu toll, maanaam du nekk si kaw jëbi, waaye si du nekk sa digg bopp ba, diggante jëbi ak bopp bi nga koy raxasele.
Fii lay nekk, fii nii, fii nii lay nekk. Waaw, fii lay nekk nag.
Léegoo léegi dafa am ñoo xam ne bu ñuy bejjaaw foofu la Yàlla njëkk a feeñal suru bejjaaw, digg boobu mooy njëkk a bejjaaw seen si ñoom. Loolu dafa am lu fa nekk, émission bi du ko mën a yaatul pour ñu leeral ko, waaye bis dana ñëw danaa si def émission pour ñu leeral yu mel noonu. Sooy bu képp ku am xam-xam bii Yàlla defal la tawfiix. Képp koy defal nag examen te sangat yomb la, sarax bu gaaw pour Yàlla dimbale li nga examen nga am ko, pomme la, pomme da see gaaw lool ak examen boo mën a ut.
Pom.
Saraxam sarax bu gaaw tey Yàlla di la si defal tawfiix, pomme la, waaye du nekk pomme bu rouge, pomme bu verte lay doon. Am na yoon bu siy mag ñi di jaar, juróom-ñaari lay den, ngay lekk benn bi, juróom benn yi nga saraxe ko. Insha allahu taala juróom benn ñu mën sa classe bi nga si bokk, amul benn werante.
Est-ce que
Sooy bu ndaw ak mag, góor ak jigéen ñoo yem si sarax. Nañ koy def pour Yàlla di ñu defal tawfiix, ñuy am résultat 24 heures sur 24. Lii mooy gàllaaju imtixaan, mooy examen. Képp koy ut examen ak bu mën a doon, am naa si yoon boo xam ne boo ko defee Yàlla defal la tawfiix incha allah, incha allah.
Macha allah. Kon mi ngi noonu ay numéro téléphone mu nekk noonu ci bas écran bi 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesre, ginaar yi.
Ginaar yi la.
Ginaar yi.
Ginaar yi.
Waaw.
Ginaar yi ñuy lekk.
Waaw.
Waaw.
Ah, da kooku de mu waajal aw fa lekk ci ginaar yi ba rek sëñ Abdou, ginaar yi lu si ne
Ndeysaan, ndeysaan, njariñ
njariñ.
lu bari
Ah, mën nañoo gës de moom.
Te alquran tudd ganaar, mu nekk lu am solo. Mag ñu njëkk ñi bu ñu amuñ woon montoor seen digganteeg seen borom, waxtu fajar bi ñu ngi ciy baasewu seq gi. Da nga dégg ñu ne la bu seq gi sabee ñu ne nodd nañ noddu gu njëkk, bu sabaatee rek ñu ne salaatu nañ, wallaay salaatu jot na.
Waaw, waaw, waaw. Wallaay wallaay.
Mu nekk lu doy waar.
Ñoo yeete kay heure julli bu jot ñu sot.
Waaw, mu nekk ginaar. Wax man nag man a ginaar, ginaaru tubaab yi taxul may wax ginaar, ginaaru olof yi.
Non, non.
Dàq jàpp.
Waaw, dàq jàpp. Képp ku koy lekk sax da ngay am lijaaba, mooy ñaan gu nangu. Da nga gis mag ñoo xam ne bu ñu tegee ginaar gi ci digg bool bi rek da ngay gaaw njëkkati mbagg ya, moom la ñuy njëkk a lekk.
Suqi ko.
Incha allah Yàlla day yëkkati seen mbir, doo am tànk ginnaaw. Dafa am benn secret xaalis bi ñu bëgg a joxe ci ginaar. Képp ku ko def Yàlla may la teraanga. Xam nga ginaar boo xëyee da ngay xëy ba ko mu dem, te balaa ñëw dana duy ba fees, ba jox bi da koy duy ba buy
Waaw.
Waaw.
tërsi, te balaa bët set dangay mel ni mësta lekk, day xiif ba naan.
Te jaaxal na ma lool.
Am na ñoo bu ñu nekkee xale sax dañ daan wax ne ginaar bu tëddee balaa bët set dana xam juróom-ñaari yoon su guddi gi ngir xiif, te lekk na ba suur.
Ndax xiif. Ñoo baax nag. Lekk de daal baax.
Waaw, loolu moom ba ñu nekkee xale dañ ko daan wax, xaw ma ndax wér naa wérut. Sooy bu dafa am benn secret boo xamante ni fatul akbar la si ku bëgg Yàlla may la teraanga.
Waaw.
Mag ñi dañ ko daan wax naan wala tuf siiw aqa. Secret bi bu ko siiwal, bu ko wax kuddut sa mbokk, walaw sa doom la bu nekk secret pib dafa am lu ma siy junj rek.
Pour wax ko nit ñi, pour ñu xam ne képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la teraanga ci barke ginaar gi Yàlla gi xéwalal ginaar yi heure bu ñu xëy uti lekk. Secret bi wa yansuraka llaahu nasran hasiisan la. 818 dafa am lu mu jàpp. Inna haza la rizquna maa lahu min nafaat, nga bind ko 818, dafa am lu mu jàpp. Secret bi nag, aay bi boo koy bind da ngay ut deretu ginaar nga doqal ko ci saafara bi nga koy bindee, saafaraan bi di ko bindee. Nga bind aaya ba rabbana ftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin, 818. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Ji nga sooy bu aaya bii sax mag ñëpp dëppoon nañ. Boo demee ci ab réew nga bëgg réew mi nga nekk Yàlla defal la fa teraanga, Yàlla may la fa sutura, yow sa bopp sa gan bul gane ji kenn, sa gan jox ko Yàlla, Yàlla gane la. Mooy rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina. Yàlla wàccuwaay wàcce ma waa si wàccuwaay bu barke, te nag yaa xëy wa anta xayrul munzilina. Dëkk bu mag ñi dem dañ daan liggéey aay bi ab lim bala ñoo jógee si dëkk bi Yàlla may leen teraanga bu jaaxal ñépp. Bul gane ji kenn, yow ganal demal gane ji sa borom. Yaa xam suuf soo ko mën a gane ji, Italie ak France ak Amérique fu mën a doon, boo jàngee lim bi teraanga boobu da nga koy am. Nga bind say yuridullahu bikum yusra wala yuridu bikumul usra 818, say ja'alullahu ba'da usri yusran 818. Léegi nag boo liggéeyee 818 yi, am na yeneen ñaari 818 yu des, duñ ko wax ci émission bi. Boo liggéey garab yi ba pare, sooy bu da ngay uti ginaar yi dàq jàpp yi. Nga ut sa juróom-ñaari ginaar nga ray ko. Boo ko rayee ba pare jox ko ginaar yi, da nga gis mu am dugub ju bari. Xeeti lekk yëpp dafay nekk. Moom ngay jël nga weer ko.
Mooy gàgg yi, waaw.
Waaw, nga déedéet, boo ko da gag bi de. Gag bi ci biir lay nekk.
Maanaam bu lekkee Fi lekk yi nekk.
Jox bi laa wax. Jox bi mooy nekk ci diggante doq bi ak baat bi. Fa lay nekk, diggante baat bi ak dënn bi.
Mooy lii rëy nii.
Waaw. Dañ si ñu duy fa lekk ba fees, moom ngay wut. Boo ko rayee ba pare, jox ba la fa nekk dugub jooju ngay génne weer ko. Rayaat beneen ginaar, génne jox ba la fa nekk nga génne ko weer ko ba mat juróom-ñaari ginaar doll ak juróom-ñaari fan. Ginaar ba neex nga lekk ko, wala neex nga sarax ko, wala nga nekk topp ay teraanga jox ko jaami Yàlla ñu lekk ko. Dugub jooju ngay weer son bi ba mu wow. Boo ko weeree ba mu wow, yaay demal sa bopp àll ba nga wutaale bee 10 000 francs ak sànqal. Nga dem ba si garabu wasa soor, nga gajj ba jot, nga gas ba jot ren bi, nga jël 10 000 ba. Boo daggee ren ba pare da ngay jël 10 000 ba ak sànqal nga ba ko fa. Door a jël ren bi yóbbu. Nga wut si xobi waso soor yi, boo ñëwee moom ngay wal ba mu nekk sunguf. Fekk saafara yi xam nga bindoon nga ko ba teg ko à part. Léegi nag nga jël jox boobu nekkoon si ginaar gi, dugub jooju nga dëbb ko, dëbb ko, dëbb ko ba mokk, nga lay ko. Léegi nag boo ko dëbbee ba mokk, wasa soor bi nga uti woon ak ren yi ak xob ya, moom tamit da nga koy dëbb ba mu nekk sunguf, nga di ko jëfandikoo. Sooy bu képp ku si sangu juróom-ñaari fan Yàlla may la teraanga.
Est-ce que
Boo si sangoo 14 fan di lemu waxaabu.
Mais xaatim ba moom waxoo ko, waxoo.
Déedéet, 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 déedéet. Nga limu waxaabu, Yàlla may la teraanga. Boo ko sangoo weer moom ñàkk jeex na si yow. Amul benn werante si alquran la. Ay yépp ay yu riis la, ay yoo xam ne Yàlla moo siy farlee ay jaam di leen si jox teraanga. Ñu nga sooy bu ay yi benn aaya rek, képp ku xam si aay yi ma tudd, benn aaya rek njariñ li. Damaa am benn góor Yàlla boo xamante ni inna haza la rizquna ma lahu min nafaat, mooy secret wërsëgam.
Waaw.
Lu ko nit tawat si teraanga, aay bi la lay bindal. Yàlla def aay bi nangul ko lool. Moom lañ tuddee magam inna haza la rizquna. Nit ñi dañoo foog ne moom moo lay jox alal, fekk joxul alal. Barkeb aay bi si la sukkandiku pour Yàlla defal la tawfiq. Sooy bu aay yi si alquran, képp ku ko xam mbóot mi di ko jëfandikoo, tumaranke ak ñàkk ak bekkoor jeex na si yow. Yàlla muy joxe teraanga te moom koom dana la may koom ala kulli haalin ak foo ko mën a jëlee. Mooy aay yi moom ngay bolanteeg juróom-ñaari ginaar yi. Képp ku bëgg ñàkk àdduna jeex si yow, boo ko jëfandikoo Yàlla ginde ñàkk sa jëmu ji. Keroog nettali naa si benn émission, am na benn saaba ñàkk la defoon, daan ko tawat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent da koo ñaanal rek ismullahi azam tàbbi sa jëmm ji, muy am teraanga joo xam ne kenn xamut fan la commencé ak fu mu yem ci barkab alquran al karim. Moo tax bu ñu bëggee Yàlla duñu dimbale, nañ dellu si téere bi Yàlla bi. Loolu mooy secret ginaar yi. Képp ku bëgg lijaaba, del faral di lekk mbaggu ginaar. Ku bëgg lijaaba, jubóog sa borom.
Man moom li ngay wax dama ko doon dégg ci jamono yàgg. Ñu ne même sëriñ bi ñaan sax su bëggee am ijaaba nay lekk ginaar, waaye na nekk dàq jàpp.
Dàq jàpp, dàq jàpp. Sama kilifa.
Gaa yi bëgg a noosaale rek.
Non, ijaaba la.
Sama kilifa boo ko rayeelaan ginaar yi simple yi, du si dugal loxoom.
Ah, dëgg de.
Waaye ginaar yi ma amul lu mu ko jëralut.
Dàq jàpp.
Si laa dëkk mu ne ginaaru dàq jàpp yi day may lijaaba. Bu dee mbagg ginaar yi ne nga di ko yëkk, nga di ko lekk, bu ñu ko tegee si ndab day yëkkati say mbir, doo des ginnaaw insha allahu taala, ndax mbagg mënul faree suuf, kaw rek la mën a faree. Foo mën a nekk rek Yàlla yëkkati say mbir. Sooy bu nañ dellu si alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Mais ginaar dàq jàpp foo ko mën a amee Dakar?
Waaw, fa gars yi dañ ko marché yëpp am na, dañ leen utal kaaf spécial.
Man de nii nii nga koy waxee nii nii sax sama xel da cee nekk sax.
Waaw, ginaar gu baax la.
Mën naa ko jënd.
Ginaar la yoo xam ne te boo bëggee.
Sëñ bi, est-ce que du ma la invité reer tey ñu lekk?
Mën naa nekk de, tey sax bëgg na, am naa sax, am na envie sax ba fanaan Dakar tey.
Ah, mais fanaan ni de. Guddi guddi guddi.
Loolu léegi Assane, léegi sëñ bi maa la invité léegi ginaar dàq jàpp.
Waaw, loolu moom.
Waaw Assane, Léegi maa leen invité ginaar dàq jàpp, topp nag bokku ci, laay bokku ci.
incha Allah.
Xam waa cag-cag bi kay kon mu dem jëli.
Non, bàyyil rek, bàyyi.
Kon am naa ngantal ñibbi tey.
Waaw, soxna si, kon man maa téye sa jàpp tey.
Jërëjëf, loolu leer na.
Waaw.
Jërëjëf.
Baax na.
Sooy bu képp ku ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiix, Yàlla ubbi la buntu. Xam nga sooy bu buñ fi nekk di waxtaanu affaire xam-xam. Gis nga Sénégal, seen ndaw yi dañoo sonn. Yëngatu yëngatu, góorgóorlu, ambila, commerçant, daw bay bëgg a dee, mënuñoo am dara. Waaye comme que essayé nañ fële doxul, nañ dellu si alquran. Bu ñu fay delloo, Yàlla doxal suñu mbir insha Allahu taala. Waaye ñun dañoo bàyyi lépp lu Yàlla am si téereem bi, di seete leneen ñu lu ñu tubaab bi jox moom lañ gën a gëm, wala jatkat yi li ñu jox, wala féticheur li ñu jox moom lañ gën a gëm si téere bi Yàlla bi. Moo tax du jëriñu si téere bi Yàlla bi. Téere bi Yàlla bi sax bu ñu ci delloo, billaahi bekkoor jeex suñu. Moo tax dama bëgg ndaw ñëpp góorgóorlu pour Yàlla may leen teraanga. Nañ dellu si alquran. Walaw Abdou Aziz Dia moo lay ñaanal, wala ñaanul la, walaw sa waajur ak ku mën a doon, dama seeti ku sell kuy jëfandikoo alquran, mu jox la garab, Yàlla defal la tawfiq. Alquran mënoo koo jàpp ñàkk. Déedéet. Benn sa àdduna dana jag.
Dëgg la.
Wala sa àllaaxira jag. Wala ñaar yëpp jag. Nit ñi nag dañoo bëgg seen àdduna jag, seen àllaaxira jag. Kenn mënu koo joxe. Tubaab bi mënuñ koo joxe. Féticheur yi mënuñ koo joxe. Yàlla rek a ko mën a joxe. Nañ dellu si Yàlla pour mu jox ñu ko.
Macha Allah.
Insha Allahu taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa wax si benn, yonent bi dafa wax benn hadis bu am solo. Yàlla dafa wax hadisu qudsi. Jaam yëpp buñ bokkoon di ñaan Yàlla, wala jaam yëpp buñ àndoon du jaamu Yàlla kem li leen waree di ko jaamu, duñ ko mooy di def taxut Yàlla nguuram gi yokk si lu toll tarfalaay. Ñoom ñëpp buñ bokkoon na gedd Yàlla, wan ginnaaw Yàlla, duñ ko jaamu, taxut Yàlla nguuram gi wàññeeku lu toll ni tarfatal ay ni. Moo tax mu ne jaam yëpp buñ bokkoon di ma ñaan Yàlla, ku ne lim soxla danaa la ko jox kem ni nga ko bëggee, te du wàññi sama nguur gi dara. Comme que Yàlla buur la bu am lu dul jeex te doywul lu mu yor dara. Waaye nañ fi dellu di ko ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Loolu rek kay dëgg, insha Allahu taala.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu, yow mi nga xam ne soxla nga lii mu doon wax, mën nga ko woo, ndax defe naa expliqué na lu bare bare, waaye code bi nag joxewu ko.
Waaw.
Sëriñ si nga xam ne xam naa jombul ñu ngi toog di seetaan it daal, tabarkàlla. 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Garabu kàttan gi nga xam ne Assane, tabarkàlla, gi sëriñ Abdoul Aziz Diaw yore, efficace lool, am ay tabarkàlla.
Waaw, sëriñ Abdou Aziz Diaw, garabu ko kartan. Maam garab goo xam ne daal dina dimbali si sa wàllum sëy.
Waaw.
Garab goo xam ne yow da ngay mën a sëy, mais nga gën a bëgg a mën a sëy. Boo ñëwee fii sëriñ Abdou, incha Allahu rabbi, wala ba mënta sëy it mën naa ñëw.
Waaw, garab kàttan.
Bu fekkee mënoo sëy, bëgg a mën a sëy.
Kàttan, doole dafa am solo.
Dara.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xare xan ndax am na benn waay boo xam ne da doon dox doxu waxambaane di jaayu, Maanaam di wane doole ji daal ak pont ponkal laa man jantal laa.
Rasulaay.
Yonent bi ne ko yaa ngi def lu Yàlla bañ, waaye te bëgg ko fii.
Mooy ngand ngandalu.
Waaw, bu dee góor, bu dee danga ci jamonoy xare ngay nekk, da ngay dox doxinu góor, ku la xool xam ne góor nga. Ba yéeféer dañ am ragal bu ñu jëmale si sa jëmm ji. Sooy bu kàttan, kuy dund waroo koo manqué. Man nag kàttan bi ma tax kàttanu biir moo tax may wax, ndax góor dafa am lu tax ñu koy tuddee góor. Bu nekkee si moom góor la, bu nekkatut si moom dootut góor. Gis nga doomu aadama sax boo amee ñaari awra sensé nañ ci tur, tuddee tuñ la góor, dañ lay tuddee olof ne la nguunu ngaana.
Dëgg la.
Mooy ko xam ne mënul dara rek. Mooy ñaar yoo xam ne ñaari vision yëpp day dox. Loolu daanaka tabaarakallah. Sooy bu képp ku bëgg garabu néegu sëy bu dëgër, sa jabar di la gën a respecté, nga xam fi nga jëm, kenn du la yadd, kenn du la doye dal, utal garabu kàttan. Garabu kàttan nag am na si yoo xam ne day faj spécial si alquranul karim. Garabu kàttan, alquran nee na fa ahinuni bi quwwa. Ay boobu képp ko xam xadat bi ngay liggéey di ko liggéey di ko naan, billahi du am problème kàttan. Alquran waxaat na wa yasidakum quwwatan illa quwwatikum, suratul Huud. Am na secret bu si mag ñi di liggéey, muy ànd ak keng, jar, jinjar, senjang, nepp nepp. Képp ku xam secret bi di ko jëfandikoo doo am problème kàttan. Man nag li ma si am du loolu. Li ma si am li ñuy joxe la si kaasu ataaya. Na nga am problème sëy bu mën a doon, awra bi dafay jug du dëgër, dafay jug, day gaaw wàcc ak bu mu mën a doon rek, incha Allahu taala boo lekkee ba suur naan ko, Yàlla mën na la defal sutura si boo xam ne sutura borom bi la, incha Allahu taala. Moom képp ku ko jël, boo xëyee da nga wax lu bokkut ak li nga waxoon démb. Te it boo demee ba di ko jëfandikoo, na nga fekk man lekk ba suur, ndax sooy bu oto buy daw dem ba am problème ndox te remplir ndox, oto bi day sofe. Chaque jour gis nga mën yow Am na ñu wax ne liquide mën nii bi ngay génnee noonu 3 litre ndox lay rempli. Moo tax da nga daan wax boo defee rapport ba pare jugal ndox naan wala nga jël saafara. Mag ñi ne saafara spécial lañ ko amaloon, bu ñu defee rapport ba pare dañuy naan, bu subaa dañuy bees dàq, day mel ni dara mosut a jur si ñoom. Yow chaque jour nga génne te doo rempli, bu yàggee rek nga am problème. Sooy ba garabu kàttan bi képp ku ko jëfandikoo, moo xam mag nga wala ndaw, xale wala mag, waxambaane ak ku mën a doon rek, Yàlla defal la tawfiix, li nga bëgg si jigéen da nga ko am total laa wax, incha allahu taala. Mooy garabu kàttan bi. Ginnaaw bu nga lekkee ba suur nga koy naan, kaasu ataaya nga koy jëfandikoo. Bu dee xaw nga am dara, diggu kaasu ataaya sax baax na. Li nga bëgg nga am ko, amul benn werante, te du sunguf, amul effet secondaire. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix.
Macha allah. Kon mi ngi noonu, yow mi ko soxla ma nga ca Thiès, ca quartier ba ñuy wax Madinatu Rahma. Su fekkee ni umpale nga quartier ba, woo ko ci numéro yi 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga jokkoo ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Numéro yi am na WhatsApp, mën nga ko ca bàyyi. Assane, bala ñoo dem ci actualité yi, loo bëgg na la jaral.
Ndeysaan.
Waaw, loo bëgg na la jaral. Waaw, loolu de mag ñi daan nañ ko wax moom. Waaw, loo bëgg daal na la ko jaral.
Jërëjëf.
Acca, loo bëgg na la jaral.
Sooy bu dafa am benn saaba bu tëdd Salmaanul Faris.
Salmaan.
Mi ngi dëkkoon ci Faris, mooy Iran. Di dégg xibaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbaax gi ak alquran ji wàcc ci moom, ak tabe gi ak mën a dimbale doomu aadama. Salmaan bëgg yonent Yàlla Muhammad mbëggeel gu dëggu te gisagut yonent bi. Sooy bu Salmaan milliardaire la woon, bëri woon alal lool, amoon ay jur, amoon tool, amoon lépp. Moom Salmaan dem ba si kanam mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solu ko rek, mu jógee Iran ne day gàddaay pour ñëw Madinatul Munawwara seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fa alal ji. Moo tax nit li mu bëgg na ko jaral. Gisatut milliards ya.
Waaw.
Gisatut fas ya, gisatut tool ya, gisatut dara.
Bàyyi mbokkam.
Bàyyi lépp, lijjantiwu sax alal jëm fa bàyyi ak nit ni mu bëggee alal. Ba muy dem as tàndarma la yóbbaale pour mën koo dundee si yoon bi, moom Salmaanul Faris. Dem ba si ardul Hijaas, mooy si àll bi. Ardul Hijaas, am ku ko gis na kii ajnabi yoo la, mooy étranger la. Ñu jàpp ko, jaay ko doole, def ko jaam. Wax naa la Salmaan milliardaire la woon. Ñu def ko jaam, jaay doole, ku am milliard ñu def la jaam. Waxu dara, ñu di ko liggéeyloo, di ko bayloo, di ko rooseloo ay tool, mu muñ, muy muñ rek. Dem ba si kanam ñu jëlee ko foofu benn waay bu tudd Kaxab. Ñu jaay ko ko Salmaan. Mu mel ni Salmaan fii la nekk Dakar, mooy Iran. Iran ak Madina ay réew ak réew la, nu mu soree. Mu dox ak tànk. Salmaan mu jugee fii Dakar war a dem si Touba, fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne war a jaayanteeg moom. Ñu jàpp ko si jaay ko doole, jaay ko ba ñëwee ba si ñu jaay ko waa ju tudd Kaxab, si misaal ñu jaay ko ko Njaareem, xam ne gën naa jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kaxab benn waay bu mbëru bu rëy lu woon, yéeféer la woon, gëmutoon Yàlla. Benn jour Kaxab ba mu jëndee Salmaan, toog ba si kanam, mu ne ko Salmaan, mu ne ko la bayka, mu ne ko yéegal sa tàndarma bee doom ba sa digg ba bu gën a neex nga daggal ma ko, bu ma añee ba si kanam ma desserré woo ko. Salmaan du gàntu.
Waaw.
Comme que patron sangam bi wax na ko loolu, mu yéeg si kaw tàndarma bi, dem ba àgg sa doom bi war koo lonku rek. Dégg sa Kaxab ak xaritam bi ñu ngi waxtaan. Naan ko waa Madina ñoo dof. Benn waay lañu wër naan ab yonantu la, barki demoo Njaay la fi juddu, xale bu ndaw xonq cur, ñaan la ay yonantu, saa bi di rëcc rëcc seen kawam, kii moo dof. Ñun daal dañ ko war a faagaakal benn yoon mu génn àdduna. Salmaan ba mu déggee loolu rek dafa tiit lox ba daanu su ci kaw tàndarma, daanu si suuf. Ba mu daanoo ñëw si ba si sang bi mooy Kaxab bi ñu ko jaay, mu sëgg ba mu ne ko lan la, lu xew, ku ngeen wax? Ñu ne ko yow luy sa yoon si ku ñuy waxtaanee? Benn waa xale bu nekk fii de la ñuy wax Madinatul Munawwara. Nit ñaa ngi ko topp di raj raj loo si moom. Mu ne ko kooku mooy sangab àdduna ak àllaaxira. Damaa bëgg nga goreel ma. Ba mu ko waxee Kaab, xam nga Salmaan nee naal ba muy gàddaay amul benn dërëm, ka tàndarma la indaal lu mu lekkaale.
Yóbbaale bàyyi fa alalam.
Waaw, ba mu ko waxee Kaab, Kaab ree ko, doy dal ko, ne ko boo bëggee ma goreel la, danga ma jox 40 kilos or ak 300 tàndarma yoo xam ne da nga koy jëmbat ba tàndarma yi meññi, ma door la goreel. Bindal ko sa Salmaan ne ko nangu naa, mu bind leetar jox ko, mu ne ko damaa bëgg nga may ma dem seeti waa jëte ñëw. Salmaan jógee foofu, jógee Jurbel, Dem Touba fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si misaal xisa bu gàtt, ndax misaal si li nga xam. Ba mu demee ba Touba gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk si ginnaaw yonent bi di ko wër, ndax déggoon na, jàngoon na seen téere yi ne ko Yàlla di yónni mu jëkk jamono dafay am ab xaatimu nubuwa ci diggante ñaari mbagg yi lay nekk. Muy wër yonent bi rek, yonent bi ajal ko mbubb mi, mu gis xaabu xaatimu nubuwa. Xaatimu nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme dankab kur fañu waxambaane bu yemamaay wala dankab nenu wala nenu banjooli, noonu la toll, am ay karaw yu ko wër, mu nooy ni sunguf seet, weex ni nen, am ay karaw yu ko wër, sa digg ba am xaaf Yàlla. Noonu la xaatimu nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Képp ko ko gis yaram aram na safara. Yonent bi wagal ko ko, Salmaan gis ko, xam ne ki mu doon seet mi ngi nii. Mu ne ko: "Waaw, bu ma bëggee dugg si diine ji, lan laay def?" Yonent bi ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Salmaanul Faris wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah rek, jug di dem di dellu si kaw. Yonent bi ne ko: "Waxtu julli wi jege si na, te ngaa xaar julli?" Mu ne ko: "Damaa kóllërante ak gor." Kaab sax du gor, jaam la, ndax yéefee ne duñ dara. Mu ne ko: "Damaa góllërante ak gor, wax ak li ma wax moom teg ne ko damay ñaan jotoo, mu laaj ma 40 kilos yu or ak 300 tàndarma." Yonent bi ne ko: "Baax na, te nga xaar waxtu julli jur." Mu ne ko: "Waxtu jege si na." Mu ne ko: "Damay dem, damaa kóllërante gor." Mu dem, Salmaan si yoon bi la jullee waxtu wu mu war a julli. Ba sa ëllëg sa rek mu jógewaat si Kaxab, dellusiwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jógewaat Jurbel, ñëwaat Tuubaa. Ba mu ñëwee ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Sama sang bi de nee na bu ma ko joxee 40 kilos or ak 300 tàndarma, dana jotoog man." Yonent bi jug laaj saaba yi ndimbal. Xam nga tuub ñi lay dimbale, Salmaan lañ ko njëkk a defal si àdduna. Moo tax cas social léegoo léegi ab jullit dañ koy dimbale, ab doomu aadama dañuy jàppalante.
Te ki ñuy dimbale milliardaire la woon.
Milliardaire la woon. Yonent bi jug laaj leen, laajal leen saaba yi ndimbal. Saaba yi dajale or bi ñu am. Bañ dajalee or bi sooy bu or bi lu toll ni benn nen lañ am. Yonent bi ne ko: "Nañ dem." Salmaan ne ko: "Muhammad, da nga ànd ak sa xel wala lu xew? Kii 40 kilo or la ma laaj, te kilo or benn kilo bu si ne mi ngi jar si misaal 21 millions. 21 fois 40 day nekk 840 nanga millions la." Salmaan Kaab loolu la ko wax, loolu la koy def pour mu goreel ko. Waaye Muhammad kenn du moom. Muhammad ban dajalee nen bi mu toll ni si nen. Salmaan ne ko: "Waajee, waxuma la benn nen de, 40 kilo or la ma laaj." Mu ne ko: "Nañ dem." Bañ àggee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko amoon xëy ba la. Ba Kaab gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Kaab dafa la faj tànk yi, dafa bañ ci tàng-tàng bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko mayoon wege. Si ginnaawam ngay wax, waaye kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du fa jàkkaarloom di wax, te Yàlla mayoon na ko ni muy gisee kanamam noonu lay gisee ginnaawam. Mësta dox ñu tiimale ko persol lu dul ni Yàlla moo yebal benn niir bu koy keral. Yonent bi ñe jant bi du ko tiim mukk, naaj bi du ko lakk mukk. Ba mu ñëwee ba si Kaab, Kaab ne ko: "Man damaa ko laaj 40 kilo or ak 300 kilo tàndaram." Yonent bi ne ko: "Nen baa ngi ni, or baa ngi ni, peeseel." Kaab peese am 41 kilo.
Kilo.
Si misaal. Mu ne ko: "Tàndarma yi des." Yonent bi wax saaba yi ne leen: "Dem leen, ngeen dem uti ñëmbat. Ku si ne tàndarma goo am na nga dem dagg si ay car." Nga dagg si ay car yandu indi. Yonent bi di saaba yi di gas, yonent suul. Saaba yi di gas, yonent bi bu mu si teg loxoom def si ndox rek, da nga gis tàndarma gi si tàng-tàng mu ne ci law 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 meññi ba Kaab lekk si meññet bi. Ba 299 yépp meññi, mu des benn tàndarma. Tàndarma yi demul fenn. Mu laaj bi tàndarma lu ko teree màgg? Si naa Omar ne ko: "Bii de damaa foogoon da ngay liggéey rek ma jàppale la. Bii de wax dëgg Yàlla suuloo ko, man maa ko suul." Yonent bi sulli tàndarma bi, suulaat ko, mu magi mu jote tàndarma yi, mu jote tàndarma yi meññ, Kaab lekk si. Salmaan door a wax ashadu an laa ilaaha, Salmaan door a féex gore. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël Salmaan nag def ko si buntam. Mu nekk bëgg néegu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa la dundee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi génn àdduna bàyyi ko fa. Keroog xare Xandax, Salmaan bi jóge woon Faras bàyyi fa ay milliards. Stratégie bi jullit ji def ba gañee xare boobu, Salmaan bi moo ko génne.
Salmaanul Faris.
Salmaanul Faris. Moo ne yéeféere am nañ doole gu bon gu bon goo xamante ni ku ne teg na sa plan. Li ma gis mooy nañ leen dagal benn, gasal benn xandax, nañ leen gasal pax mu mag moo xam ne fas bu ñëw mënoo koo tëb. Ku si dugg si benn éliminé la. Saa yéeféer yi keroog Salmaan bi yonent bi jëndaloon jot taxoon mu gore. Moo tax jullit ñi am ndam si xare xandax bi. Sooy bi lu ma bëgg a jàngale foofu mooy nit lim bëgg. Xam nga Salmaan ñett ko gunge. Mooy mbëggeel gu mat sëkk, dogu Gu mat sëkk ak yitte ju kawe.
Dëgg la.
Doomu aadama lépp loo bëgg am si dogu gu mat sëkk, am si yitte ju mat sëkk, li nga bëgg da nga si jot.
Wallaay. Danga ci jot.
Xoolal Salmaan, milliards yi ko Yàlla joxoon, wan na ko ginnaaw, dem seeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sangab woy njëkk yi ak woy mujj yi. Kon doomu aadama lépp lu mu bëgg rek, na am yitte ji, na am dogu gi, te it na am himmatul xaaliya, mooy yitte ju kawe.
Dëgg la.
Moo tax mu wan ginnaaw alalam, wan ginnaawam lépp, jaar si coono yu métti, ñu jàpp ko def ko jaam, ba ko ni ko Yàlla di goralee si darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit lépp lu mu bëgg def si jéego te Yàlla joxu ko amul. Bëgg-bëgg boobu nag moo feeñ seen jëmm yi.
Macha Allah.
Damaa dégg benn émission.
Waaw.
Ngeen ne Sanjoogu mooy suñ kilifa.
Waaw.
Waaye ñuñ lu ñuy tardé sax moom du ko fekk.
Waaw, dëgg la.
Kon xam ne li Sénégal di xaar consommation buy Sénégal yi xaar si moom, ñu moytu ko, ñu moytu ko. Xam nga ne am na fu muy toll sooy bi moomutoo sa bopp.
Dëgg la.
Koo xam ne chaque jour dafay basé wu bu xëyee yaa koy jox ataay bu muy naan. Ñeme ngaa xëy or ko?
Déedéet.
Comme que li muy dundee si yow la ko basé wu. Mënoo ko. Nit am na fu muy toll moomutul boppam. Moo tax Salmaan keroog ba muy gàddaay Faris di dem, gisatut alalam.
Dëgg la.
Gisatut lim gis mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi saaba yi wër, li bëgg ànd ak ñoom wër ko. Kon nit lépp lu mu bëgg na am yittey pour uti ko, pour Yàlla defal ko si tawfiq.
Macha Allah.
Salmaan bi moo nekkoon milliardaire, mujj nekk jaam, ñu jaay ko, amul dara. Moo tax bu seeru wax na si benn bayit si Hamziyaam ba: woowa faa qadru baydatan min daarin dan dayna salmaana xiina xaanal wafaaw. Kem dalaay benn nen si la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fayalee borob Salmaan bi. Mooy kaxab 40 kilo or yu mu ko laajoon si benn nen, lu toll ni benn nen, si la ko Yàlla fayee si martaba yonent Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu laal rek, bu nekkoon benn dana nekk milliard. Loolu Yàlla ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Samay bayit bi, bor boo mën a am si àdduna, bu doon borob milliard la, mag ñi am nañ secret bu ñu siy liggéey si bayit bi. Milliard boo ko amoon bor doo ko deewaale.
Mooy bayit bi.
Yàlla fay ko ak bu mu mën a doon ci baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi jëloon benn nen fayal si Salmaan lu mat 848 millions ci benn nen. Kon bayit bi am na secret bu si mag ñi liggéey si waxtu wi, si sang bi, si heure bi. Billaahi doo deewaale bor. Boo amoon lu toll ni borob milliard, bala ngaa dee da nga ko fay.
Macha Allah.
Mooy bayit bi nekk si Hamziya: woo faa qadru baydatan min nadaari dayna Salmaan xiina xaanal wafaau. Secret bi ku ko xam doo deewaale bor.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Baye Assane Mesere ci nelaw gi, yaa ngi nelaw rek.
Gis mi may gis.
Yaa ngi nelaw. Mi ngi noonu, daanaka xaw nañoo tey sax xaabaabal lu bare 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 parce que ñu ngi 42.
Yaa maa ngi jégalu.
Waaw, 42. Xam naa histoire bee neex. Kon xam naa ni rek dañ lay bàyyi rek nga indi sa xalaat ci rek, xam naa ci lu gàtt rek, ndax comme temps bi dem na, jomete ngi bëgg a ñëw. Ci histoire wala boog ci le 9 Ousmane Sonko dafa woote. Nee nañu nag lu toll ci 20 000 personnes la ñu soxla. Foofu la ci esplanade bu Grand Théâtre.
Waaw, ndigal jëfee nit daal, xam nga sooy bu ku la jox añ, jox la ndékki, bu la diggee reer soxal mën a sedd. Macky Sall daf ñoo naxoon 2011.
Nax.
Ju metti ba mu faloo rek ne nax laa neen lim ñu waxoon defatu si dara. Ñëpp dañoo foog ne waa ji noonu lay mel, dafa am lu muy bëgg, heure bu si jotee day wan askan wi ginnaaw, te keroog ba mu jotee li ko tax a jóg, keroog la gën a jege askan wi. Kon nañ dem uyu ji pour Yàlla defal ñu tawfiix, ndax koo xam ne góor la si kàddu, góor la si wax, góor la si jëf, neex naa ànd ak. Am na ñoo xam ne seen kàddu gore na waaye seen jëf gorewul. Am na ñoo xam ne seen jëf gore nañ waaye seen kàddu gorewul. Waaye jëmm ñi Yàlla teg suñ kanam, seen kàddu gore nañ, ndax lépp lu ñëw askan wi rek ñoo si jiitu. Mënoon nañoo dem ba li ñuy soxla bañ ko soxlaa si askan wan ginnaaw askan wi, waaye keroog lañ gën a jege askan wi. Kon képp koo xam ne di ndigal jëfee, murid ni loolu ñu rawee ñu bëree bëri topp ndigal. Te doomu aadama al isnu yan fa ndigal day jariñ waaye du lor mukk, nem ndigal lu jógee si Yàlla la. Te it oote bi nekkul dara, mooy lu ñuy waxtaanee pour jagal si réew mi, pour réew mi jëm kanam, te loolu jaamu Yàlla la. Na ñëpp uyu si Sénégal jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon Baye Assane, ma bàyyi la kon yow tamit nga tàggoo rek.
Waaw, xanaa sant ñu doon seetaan ñëpp rek, te di leen ndokkeel, di rafetlu waxtaan wi, macha Allah. Di gërëm Abdoulaye Diallo mi nekkoon si xarale gi.
Ñu wane ni ñu bàyyi la nga dem changer simeeku rek waajal jomet.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Waaw, kon sëñ bi yow itam sant nañ la.
Waaw, gërëm nañ bu baax. Ay minutes ñëw yéen a ngi ànd ak jomet, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Di ajuma bi moom day xat si yéen. Te.
Day métti lool. Boo xëyee nekk si émission bi nga xamante ne Sénégal yi moom la ñuy ndékkee 11h midi, ñëpp di ko xaar. Nga jógee 21h nga war a am gindi, 22h nga war a am émission jommet. Kon noppalu amut. Waaye daal lii yal na Yàlla def mu nekk télé boo xam ne ñu koy nit ñi di jaaree si YouTube bi di ko seetaan, Yàlla nañ koy jàppee seen commande di ko seetaanee télé bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa boo Assane pare émission rek tombeek daal di ginaar dàq jàpp yi pare rek, ñu daal di koy tabarkalla tabarkalla, insha Allahu rabbi. Am nañu mbégte Abdoulaye Diallo, Abdou Top, Serigne Fallou Gumba la. Yéen mbokk yi, yaa ngeen jëf, sant nañ leen ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.